Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man intahaja manhajahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi taxawoon ci jotaay bi jàll ci waxi sun borom bi: sanajzi alladina yasdifuuna an ayatina suu al-azabi bima kaanu yasdifuun. Nu war a tàmbalee tey ci hal yanzuruuna illa an ta'tiyahum almalaikatu aw ya'tiya rabbuk, boobu soob sunu borom subhanahu wa taala. Hal yanzuruuna illa an ta'tiyahum almalaikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha xayra qul intaziru inna muntaziruun. Sun boroom subhanahu wa taala day laaj laaj boo xam ne day mel ne yaraangaal ñi mi ci jublu, mooy ndax hal yanzuruun, mooy hal yantaziruun, ndax gaañi dañu fi nekk di la weddi di la weddi ba ñu xëy xëy rek malaayika yi nga xam ne ñoo leen war a faat ne jarañ seen kanam, seen kaw. Hal yanzuruuna, ndax dañuy xaar, illa an ta'tiyahum al malaika, lu dul malaayika yi dikkal leen. Malaayika yi nga xam ne moom la sun borom subhanahu wa taala di wax nag, ñu ëpp ci mufassiroon nee nañ mooy malaayika yi nga xam ne dañuy ñëw ngir faat doomu aadama, jël ak ruuxam. Te su boobaa day mel ne ki gëm duutu amati sens. Day mel ni ki bu fekkee ne liñ koy gëmloo gëmu ko ba malaayika yi war a jël si ruux gi agsi, kon su boobaa day mel ne ki gëm duutu amati sens. Ndax Yàlla gëm gim soxla mooy gëm goo xam ne ci xaalatu ixtiyaar lay doon. Moo tax sun borom subhanahu wa taala di wax ne innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahala summa yatubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kana allahu aliman hakiman. Tekki ne wa laysat tawbatu ala alladina yacmaluuna lilladina yacmaluuna alsayiaati xatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laan. Maanaam tuub daal ki koy def mooy ki nga xam ne si bi mu defee bàkkaar bi digganteem ak xarxarale tuub na fi. Waaye tuub moom du caagi ne mooy ki nga xam ne daa nekk ci bàkkaar bi ba xëy xëy rek maanaa dee dikkal ko mu soog a wax ne inni tubtu laan. Moo tax ñii nii ndax ñoom dañ fee nekk di xaar ba xëy malaayika yi nga xam ne ñoo war a faat seen ruux ak si te subaa kon ngëm Yàlla gi duutu amati sens. Boo gisee ñu ne la al iman dañ ko soxla ci xaalul ixtiyaar, kenn ku ne xam ne baatub laa ilaha illallah bi Yàlla soxla ci yow jamono bi ngay am jàmm la ko soxla. Loolu feeñ na ci Firawna ba muy dem bay lab, wax na baat bi laa ilaha illa alladi aman bihi banu israil, waaye suñu borom dane ko al aan, maanaam léegi nii nga koy waxta, wa qad asayta qablu, maanaam lu njëkk tey da nga doon mooy Yàlla. Kon foofu noonu soxlawuñ fi ngëm googu. Feneen itam Yàlla wax na ne falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahdahu, bañ demee ba gis sunu ay nga xam ne mbugalum Yàlla maa ngi tàbbi ci seen kaw, foofu nag la ñuy soog a wax ne gëm nañ Yàlla dong, amanna billahi wahdahu, daal ne lan doon bokkaale Yàlla yëpp weddi nañ ko, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Waaye suñu borom dane falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, biñ demee ba gis sunu ay wi maanaam seen ngëm du leen jëriñ foofu dara. Kon ngëm gi ndax foofu noonu place la boo xam ne malaayika yi dañoo ñëw pour jël ci seen ruux, te su boobaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Yàlla dana nangu ak tuub feeg doomu aadama nekkut di xarxarale maalam yu xarxir. Wala ndax dañuy néegandi ko aw yatiya rabbuka ba sa borom far ñëw. Aw yatiya rabbuka, ñi ëpp ci mufassirun dañu wax ne mooy yawmal qiyaam lay doon, ku mel ne Mujaahid. Ndax suñ borom aay bi gën naa leeraat ci yeneen i barab, rawatina fu mel ne suuratul fajri, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Ëllëg yowmal qiyaam suñ borom dana ñëw ànd ak malaayika yi ñu doon ay sàpp. Ndax nag jëmmi borom bi subhaanahu wa taala ci boppam mooy ñëw, dëgg la, jëmmi suñ borom mooy ñëw. Ana nu muy ñëwee kooku réer na nun ñëpp. Ndax day am ñoo xam ne dañuy taawil aaya boobu ngir xëy na sifatul maji, melokaanu dikk gi la ñuy bañ di ko saxal, Ndax jàpp ne loolu day jural Yàlla intiqaal, muy déplacé wu bàyyi ko ci barab demaat ci beneen barab. Waaye lu ci mën a xew, sifaat yi nga xam ne sifaatu afaal la wala ay jëf la, maanaam dañ koy bàyyi noonu mu ñëwee te wax ne na mu yàlla ci borom bi subhanahu wa taala. Ala kulli xaal Yàlla dana dikk. Qurtubi wala borom Fathul Qadir Shawkaani dafay wax ne aw yatiya rabbuka, am nañu wax ne aw yatiya amru rabbik wala aw yatiya amru rabbika bi ihlakihim, maanaam mbirum suñ borom wala ndigalul suñ borom jekki-jekki rek dal seen kaw dikk, maanaam ci alag leen. Daal ne loolu boo gisee nu wax ko mooy dañoo faral di gis ci alxuraan foo xamee ne dañ fay dagg mu daaf bàyyi fu mu daaf ilay, lu mel ne wasalil qaryata, kenn ku ne xam ne wasal ahlal qaryati la woon, ñu dagg ahla di bàyyi fu qarya. Dégg nga, moom indi na loolu. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla itam indi na ko, wa ushribu fi qulubihim al-ijla, maanaam xubbul xijli nga xam dañoo dagg mu daaf bàyyi fu mu daaf ilay. Waaye ala kulli xaalin li nga xam ne namilu ilay kama maala ilay gayri min al ulama, maanaa mooy ne suñu borom ñëw ëllëg yowmal qiyam, aw yati rabbuka, te subaa itam sens duutu amati ci maanaa nit ki diggam foofu noonu. Ndegam sens du am ci bu fekkee ne nit ki deewagut wala malaayika ngi jël ci ruuxam gi, ngëmam amul sens foofu, waxuma la ak bu suñu borom ñëwee pour li faslil ibad. Aw yatiya baadu ayati rabbik, wala sax lenn ci sa kiimaani borom dikk. Aw yatiya wala mu dikk baadu ayati rabbika, lenn ci sa kiimaani sa borom. Loolu ba tey ñu ëpp ci mufassiroon dañoo wax ne mooy hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan maanaa laa taqumu saatu xatta tatlua shamsu min maghribiha fa ida ra'aha annaasu amana man alayha, dégg nga, fa tilka xiina laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qabla aw kasabat fi imaani xayra. Yonent bi alayhi salatu salaam nee na bis penc balaa taxaw, jant bi xam nga fii lay fenke, fii nga xam ne fii fi la fii ma jàkkaar lool muy mashriq bi. Mashriq mooy maxallu shuruq, muy place bi nga xam ne fi la naan tëlle fenk di war a di sooyee fii maghrib. Maghrib baat bi li muy tekk mooy place ghurub. Loolu olof noonu lay wax, danaan fenk mooy moom penku bii muy wax, maanaam mooy fenk place bi jant bi di fenke, jant bi sona googu muy wax, wala sowu gii muy wax place sow jant bi la jublu wax. Moo arab ñu bokk nañ koy wax rek, arab danaan ma maxallu shuruq, muy shuruq mashriq wala mu ne maghrib. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne balaa bis penc taxaw jant bi fii nga xam ne fii maanaam fi la daan fenke, dégg nga, xataa tadlu shamsu min maghribiha, danañ xëy bis maanaam boo xam ne fii lay fenke, dégg nga. Xam nga loolu day daal di safaanoo loolu ak liñ miinoon. Suba loolu bokk na ci mandarga ne bis penc mi ngi taxaw. Loolu nag defe naa yonent bi alayhi ko waxee nee na bu demee ba nit ñi gis ko, su boobaa bépp bakkan boo xam ne njëkk loolu gëmoo woon, soo gëmee du la jëriñ. Maanaam bépp bakkan boo xam ne fii njëkk loolu di am fekk woon nga gëm, du la amal njëriñ. Moo tax mu ne aw yatiya baadu ayat rabbik. Borom bi subhanahu wa taala ne yawma yati baadu ayat rabbik, saa buñ demee ba nga xam ne lenn ci sa kiimaani borom dikk na, su boobaa laa yanfau nafsan imaanuha, duutu jariñati benn bakkan ak ngëmam. Maanaam nit ki su boobaa ngëm duutu ko jariñ ci jamono boobu noonu, ndax toujours Yàlla day yebal ay ndaw ñuy leeral njëkk yooyu noonu di ñëw, ndax yooyu suñu xasee ñëw duutu amati nit ki duutu amati place ci maanaam gëmu kii lay doon sañ bañ, bu la neexee bu la naqaree faaw nga gëm, ndax yu mel noonu bu la xasee jot faaw nga gëm, subaa gëm googu duutu amati njëriñ. Am na ñoo xam ne yow ma yati ba'du ayat rabbika jooju ci la ñu sukkandikoo pour wane ne yow ma aw yati ba'du ayat rabbika, am ñuy firee ne aw yati kullu ayat rabbika, léppi sa kiimaani borom, léppi kiimaani sa borom, ne li koy firndeel mooy yow ma yati ba'du ayat rabbika jooju. Waaye ala kulli xaalin li zahiru aaya bi mooy ba'du ayat rabbika yooyu suñ demee su dikkee su demee ba dikk, bakkan boo xam ne lam takun nekkutoon amana digga min qablu njëkk loolu dootu ko jëriñati dara, wala sax gëmoon na waaye jotagutoon a fàggu ci ngëmam googu aw yiw, aw kasabat wala mu fàggu woon xayran lu baax fi imaane ci ngëm gi. Ndax xam nga mu foofu dégg na ci ne kon maanaam mu jaradul imaan rek doyut, maanaam ngëm dong doyut, faw ngëm gi da nga ciy boolewaale ay amalu saaliha, muy ay jëf yoo xam ne fi yu baax la. Kon ñaar lay doon, mooy su fekkee ne maanaa dañoo xaar ba malaayika yi war a ngëb seen ruux ñëw, wala Yàlla ñëw ngir àtte jaam ñi, wala lenn ci sa kiimaani borom yooyu ñëw muy jant bi fenk min maghribiha, su boobaa bakkan bu mu fekkutoon nga gëm, dégg nga, du la jariñ, wala sax fekkoon na la nga gëm waaye jotoo woon a fàggu ci sa ngëm googu aw yiw, ba tey du la jariñ. Kon faaw ñaar mooy daje, mooy bi yooyu di am fekkoon na la nga gëm, te it fekkoon na la itam sa ngëm googu nga jotoon ci fàggul baax.
Moo tax aw kasabat fi imaaniha xayra. Yonent bi alayhi salatu wasalaam, suñu borom digal ko ne ko qul, na nga wax ne intaziru, xaar leen, inna nun tam muntaziruuna, noo ngi xaar. Maanaam bis dana ñëw kenn ku nekk ci nun xam ba xam moo nekkoon ci dëgg wala keneen kaa nekkoon ci dëgg. Loolu suñu borom wax na ko ci ay barab yu bëree bëri. In nu mu ko waxti, wa qul i'malu inna amilun wantaziru inna muntazirun, wa qul i'malu, wa qul alladina la yuminuna, wa qul alladina la yuminuna i'malu ala makanatikum inna amilun wantaziru inna muntazirun. Ay barab yu bëri bëri yu mel noonu ñëw na fa di wane ne bis dana ñëw boo xam ne danañ xam ba xam kan ci nun moo nekkoon ci li nga xam ne fii wérut. Maanaam intaziru, xaar leen, nun tam noo ngi xaar, no xaar leen, nun tam noo ngi xaar. Mooy lan? Mooy bu lanuy xaar bu ñëwee yéen a ci ëpple. Maanaam la ñuy xaar di duma bu ñëwee du dal suñ kaw, ci yéen lay dal. Intaziru inna muntazirun. Borom bi subhanahu wa taala teg ci aayab inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Gaa ñi nga xam ne farraqu, dañoo teqale diinahum, seen diine. Xam nga diine jenn diine rek la, mooy diine ji fi yonent bi alayhi salatu wasalaam bàyyi woon. Am ñoo xam ne farraqu diinahum, dañoo teqale seen diine yi, maanaam wa kaanu, ñu mujj nekk chian, di ay pàcc, di ay parti yoo xam ne fii dafa bëri lool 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 lool. Inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chian, am nañu ne mooy yahudi ak nasaara yi. Asalaamaaleykum. Alladina farraqu diinahum wa kaanu chian lasta minhum fi shay. Dafa am ñoo xam ne nee na mooy al mushrikuun, mooy mushrikuun yi, bokkaalekat suñu boroom yi nga xam ne fii jamono bi alxuraan di wàcc ñoo nekk mag, nga xam ne ñoom bokkuñu. Dëgg la, ñoom ñëpp ñoo daje ci shirk, mais ñii ay malaayika la ñuy jaamu, ñii di jaamu ay jinne, ñii di jaamu ay doj. Kon ñoom farraqu diinahum. Am nañu wax loolu. Am ñu ne yahud yi ak nasaara yi la suñu borom subhanahu wa taala di wax, rawatina yahud yi surtout. Wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhumul bayina. Waaye boo demee ci mufassiroon yi dañuy wax ne aay bi gën naa yaatu lool. Mbooleem ñoo xam ne diine ji nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon, dem nañ ba kenn ku nekk yor ci loo xam ne sa moroom xamu ko. Maanaam kenn ku nekk yor na ci lu sa moroom xamut, te loolu am na. Maanaam diine dëgg-dëgg foo ko taxawal ci àddina bi ñëpp war koo xam, parce que mooy li fi yonent bi bàyyi woon rek. Waaye su fekkee ne diine benn place rek la valable, mooy fii buñ ko fi defee ñi nga xam ne diine la, mais boo fi génnoon def ko rek nga laaj ko ko jàng diine lool lool mu ne la xamu ko, kon suba ay parti day daal di am. Maanaam ñooñu nga xam ne dañ laa jox yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine nga jàngale ko ba jóge fi, ñoom diine joojee ñu teqalikoo ci seeni ahwa, teqalikoo ci seeni aara, seeni xalaat, ba mujj ba doon ay pàcc yu bëree bëree bëri bëri. Ñooñu maanaam lasta minhum fi shay, jotewoo ak ñoom dara. Mooy maanaam masuuliya bi nekkul ci solo, maanaam bokkoo lasta minhum fi shay mooy set nga wicc ci ñoom, buñ la indil ay jafe-jafe. Lasta minhum fi shay, ñooñu seen mbir ci Yàlla lay dellu. Innama amruhum ila Allah, ñooñu seen mbir ci Yàlla lay dellu. Bàyyil xel ne aaya bi am nañu jàng inna alladina faaraqu diinahum ca riwaaya la, qiraa la itam boo xam ne bu wér a wér la, mooy ñi nga xam ne faaraqu. Faaraqu moom mooy Yeesu, moom mooy dañoo bàyyi moom. Faaraqu diinahum mooy dañoo bàyyi seen diine. Waaye nee ñu aaya boobu ki jàng faaraqu ak ki jàng farraqu daanaka firiwuñ, ndax ñi nga xam ne dañoo jël seen diine maanaam def ko ay parti, ba tey kazaalika dañoo bàyyi cosaan la, ndax buñ bàyyi wutoon cosaan la du doon ay parti. Te ku bàyyi cosaan la rek ba tey moo faaraqu diinahum ñoo bokk benn àtte, mooy ba tey dañoo bàyyi seen diine rek, ndax suñ ko bàyyi wutoon dañ ci nekk ñoom ñëpp yor ci wenn gisiin. Bokk nag xalaataat yi nga xam ne si maanaam ay istinbaat moo ko jur, kooku génn ci yi nga xam ne ay ballu yi boroomi xam-xam moo ko jur ba ay comme lu mel ne mazahibul arbaa yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa xalaat jaagi ne mu jaradu ra'yi la moom nga jël, mais xalaat bu ñu dëgërale nafsu la, xalaat bu ñu dëgërale ab texte la, ndax texte yi dafay am ay dilaalaat, texte bi dafay am ay tegtal yoo xam ne si benn bu ci nekk taxtamil, benn bu nekk jamtal na mu doon lu wér. Ba ca gën a dëgër nag mooy ba ca ëpp ay addil la, su boobaa foofu noonu duggut ci cadre bi. Waaye fi ñu wax mooy fi nga xam ne dañoo bàyyi diine ci spécial sosaat ci yeneen yoo xam ne fii bokku ci woon, suba buntu bidaa bépp day dugg ci biir, amul benn bu ci génn. Maanaam inna alladina faraqu diinahum, boo demee ci mufassirun dañuy wax ne maanaam gën jërul ñu du ko tënk ci yahudi wala nasaara yi, wala ñu koy tënk ci lu mel ne mushrikuun yi, Waaye mën nañoo bàyyi rek mu yaatu. Képp koo xam ne fii dugal nga ci diine loo xam ne fii bokkutoo nag la nga xam ne moom la fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon, jàngale woon ko, subaa day daa dugg ci bunt boobu. Maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam tegtale woon ne Yàlla da leen di yéen, maanaam di ko lijjanteeg ñoom, mais lasta minhum fi shay. Mi ngi mel ne ki yonent bi wax gi wax ne man ghashana falaysa minna, li ñuy wax riche muy kooj, ku ko def bokkoo ci ñun, falaysa minna. Lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah. Moo ne kon ñoom seen mbir ma ngay dellu ci Yàlla, te it summa yunabbi'uhum, faw Yàlla dana xibaar leen ñoom ñooñu nga xam ne farraqu diinahum bima kaanu yafaluuna, li nga xam ne moom lañ doon jëf fii ci àddina. Loolu kon seetal nañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam bam set ci, ndax moom lam jàngale woon, buñ demee ba yàgg leneen duggaat ci itam, kooku moom maanaam masuuliya am nekku ci loxoom. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaliha. Képp koo xam ne dégg nga indi nga alxasana, mooy jëf bu baax, Yàlla dala koy dubleel, dana la fay ashru xasanatin amsaliha. Mawsuuf bi dañoo bàyyi sifa bi dagg mawsuuf ba. Fa lahu ashru xasanatin yoo xam ne amsaliha. Képp koo xam ne indi nga xasana, mooy jëf boo xam ne bu rafet la, su boobaa suñu borom dana la fay ashru xasanatin, 10 yoo xam ne ay xasanaat la, amsaliha yu mel na sa xasana boobee, ashru xasanatin amsaliha. Loolu mbaaxug Yàlla la subhanahu wa taala. Moo tax dañ naan perte ci perte dëgg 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 mooy koo xam ne fii maanaam ay ahadam dañoo gën a bëri ay asharaatam. Xam nga benn ngay indi ñu defal la 10, nga indi benn ñaawteef ñu bind ko benn, nit ki di lijjanti ba ay benn ahadam yooyu ëpp ay asharaatam. Loolu moom mooy maanaam dalika huwa alxusraanul mubin, dalika huwa alxusraanul mubin. Ndax saa boo indi xasana rek fa lahu ashru amsaaliha. Gis ngeen doomu aadama yi ci wàllu almasalih addunyawiya, loolu ni mu ci mën a kii, buñ ne tey maanaam promotion am na, ku jënd 2000 da ngay am maanaam 4000, ah da ngay gis ku jënd lu bëree bëree bëri, ku jënd lu bëree bëri moo loolu bu ko Yàlla déclaré yàgg na lool. Ah, man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaaliha, saa boo indee xasana rek dañ la koy dubleel, dañ la koy dubleel ashru amsaaliha. Wa man jaa bi sayyiati, te fii sax am na leneen loo xam ne fi amaan na ci, mooy wa hum min fazai yawma idin aminun. Boo demee suratu Namli defe naa moo suuf ci aay boobu, fa lahu xayrun minha sax fa huwa fa lahu ashru amsaaliha, man jaa bi xasana fa lahu xayrun minha, tekki ne wa hum min fazai yawma idin aminun. Fale mu ne wa man jaa bi sayyiati fa kubbat wujuhum fi nnaar, fii mu ne wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mithlaha. Maanaam loolu ci mbaaxu Yàlla gi la bokk, mooy saa boo indee sayya, maanaam kenn du fay jëmmu joojee lu dul mislaha, maanaam sayya bi mu defoon rek lañ koy delloowaat. Waaye du ko doublé ay sayyaat, kenn du ko doublé. Sayyaat yi doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala du ko doublé, da koy delloo rek, da koy delloo, maanaam sayya waaxida lañ koy bind. Ñaari malaayika yi nga xam ne ñoo seq doomu aadama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ki moo yilif ki ci des. Kii bind xasanaat yi moom kenn yilifu ko, da koy bind mubasharatan. Kii bind sayyaat yi nag kii moo koy yilif, te it danaan ko nga xaar, te itam bu fekkee ne xaar na xaar waa ji tuubut itam buñ koy bind benn lañ koy bind. Kon nit ki maanaa mu góorgóorlu ba ay ahadam wala ay asharaatam gën a bëri ay ahadam, kooku defe naa moo gën a jëmtal ci ay ahadam di gën a bëri. Borom bi subhanahu wa taala ne wa hum laa yuzlamun, mooy doomu aadama yi kenn du leen tooñ. Bal sax boo xoolee fii ni day mel ne maanaam mbaaxu suñu borom moo fi dugg lool. Mooy sayya dafa mel ni ki li xel nangu woon, li xel doon nangu mooy comme que boo defee xasana te doomu aadama itam noonu lay def. Bu doon doomu aadama moo lay def loo, soo indee xasana bu la ci fayee ashru amsaaliha itam boo indee sayya kadalik. Waaye bu dee borom bi subhanahu wa taala ngir ubbil la buntu boo xam ne buntu def lu baax la, ak itam nga mën a texe ëllëg yawmal qiyaam, loolu moo tax sayya bi fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yow yonente bi alayhi salatu wasalaam na nga wax sa gaañi ne leen man kat innani hadaani rabbi, Yàlla sama borom gindi na ma, wan na ma fu may teg tànk. Hadaani rabbi ila sirati mustaqim, nee leen sama borom gindi na ma teg ma ci siraat mustaqim, mooy yoon wu jub kocc. Te siraat mustaqim mooy wam firi woon ca Fatiha, siraat alladina an'amta alayhim ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqin, mooy yonente fañ jaaroon, siddiqina fañ jaaroon, shuhada yi fañ jaaroon, saalihin fañ jaaroon, loolee ñu jaaroon moom la ñuy wax siraat mustaqim. Yoon wi nga nekk jàppal ne siraat mustaqim la. Fastamsik billadi uxiya ilayk, ngëbal de jàppal bu baax billadi uxiya ilayk, li ñu la wax yu tey ci baax de bul bàyyi. Lu tax? Innaka ala siraat mustaqim, yaa ngi ci yoonu. Xam nga ki nga xam ne fii maanaam mooy dengi dengi, mooy ki werante ba xam mi ngi est ce que mi ngi ci siraat mustaqim wala nekk ci siraat mustaqim, kooku mën naa am muy dengi dengi.
Waaye bu dee yow moom jërul nga déngi déngi dara, fastamsik, teel bu baax, billadi uhiya ilayka, liñ la wax yu, ndax innaka ala sirati mustaqim. Loolu lañ ko digal itam, wax kaw ni itam ne leen man sama borom gindi na ma. Te kenn ku nekk li nga soxla mooy hidaaya, mooy gindeeku, ndax mooy tax doo am dalal fii ci àddina. Te bu fekkee doomu aadama gindeeku na fii ci àddina, ba ëllëgee dana am li ñuy wax saada. Ma tax sun borom déclaré ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu. Fala yadillu mooy wane ne dafa am hidaaya. Fala yadillu mooy wane ne dafa am hidaaya. Wala yashqa mooy wane ne day dafa am saada. Fala yadillu mooy wane ne dafa am hidaaya fii ci àddina. Wala yashqa mooy wane ne dafa am saada al axira. Loolu mooy fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Diinan ji lu ko nasab, am ñu ne hadaani diinan, maanaam hadaani ko nasab. Am ñu ne déet, badal la ci barabu ila siraati mustaqim, ndax ila siraati mustaqim barab bi nekk barabu nasab la, ndax hadaani rabbi dafa mel ne hadaani rabbi siraatan mustaqiman. Bokk na ca la koy firndeel dëgg-dëgg mooy léeg-léeg ñu gis ci alquran foo xam ne fi maat baatu hidaaya dafay àgg mubasharatan ci maf'ulun bi am ko wa yahdiyakum siratan mustaqiman, suratul fath, wa yahdiyakum siratan mustaqiman. Kon subaa léegi ila siratan mustaqim dafa nekk ci barabu nasab, su ko defee diinan jooju nekk badal ci moom. Maanaa kon dafa mel ne ki siraat mustaqim boobu la diinan leeral. Lan mooy siraat mustaqim? Mooy diinan qiyaman wala diinan qayiman. Diinan qiyaman ku koy jàng Xafs, diinan qayiman defe naa Warsh moo koy jàng diinan qayiman. Waaye nag bàyyil xel ne ñaar yëpp ñoo bokk benn maanaa. Ala kulli xaalin mooy yoon woo xam ne diine joo xam ne laa iwaja fii, dëngut ci benn côté. Kon yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëddal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ciy jaar, maanaam yoon la woo xam ne qiyaman mooy laa iwaja fii, dëngut ci benn côté, maanaam dara dëngu ci, lépp daa jub. Lan mooy millata Ibrahim? Mooy diine ji Ibrahima ja ne woon, millata Ibrahima xanifan. Xanifan mooy maanaa yoon woo xam ne dafa jeng walis lépp lu dëng, yoon woo xam ne dafa jeng walis lépp lu dëng. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin xunafaa lillah gayra mushrikina bihi, ñëw na ci alquran ay yoon yoon. Kon diine ji nga xam ne moom la yonente bi alayhi salatu wasalaam indi te jaar ci mooy diine ja nga xam ne ca la maamam Ibrahima nekkoon, te mooy diine joo xam ne fii amul shirk, amul dara. Wa ma kaana minal mushrikin. Borom bi dafa bat bot mottale aaya bi lu mu jëmale ci Ibrahima, te mooy Ibrahima mësta bokk ca ña daan bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Loolu dañ ci daal di dégg ne kon diine ji itam kasaalika ku ci jàpp ku nekk waroo bokk ci minal mushrikin. Mu digalaat ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mu wax aw nitam ne leen qul inna salaati. Bu ko defee inna salaati mën na am jinsu salaat bi, lépp luy xeetu julli day dugg ci biir, wala am ci mufassir ñoo xam ne mooy qul inna salaatal iid, maanaam julli iid. Am na ñu ko ñu tënk loolu, waaye ala kulli xaalin bu fekkee ne dañoo seetlu nakira bu ñu laafal day am umum. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, kooku kenn wax kenn mën wax ne jàpp benn affaire rek ne kii mooy nicmatullah, niam yëpp ci dugg. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, nakira bu ñu ko laafalee loo xam ne fii maanaa dafa nekk maarifa, dafay jëriñ ak umum. Loolu la ñuy wax fii, dañuy wax ne qul inna salaati, mbooleem loo xam ne si sama julli la, samay julli la, wa nusuki, ak lépp loo xam ne samay nusuk la. Nusuk nag kooku moom mu fassiroon yëpp la ci bu ma juumut, ñi ci gën a bari boog dañoo wax ne nusuk foofu mooy jamoo nasika, te mooy dabia, mooy li ngay rendi di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, rawatina ci mawasimul xaj yi, jamono aj. Ndax rendi kenn ku ne xam ne ak ibada la, ak jaam Yàlla la ko ñuy defal Yàlla. Fa salli li rabbika wanhar. Wa mahyaaya, ak sama dund ba tey, sama dund mooy sama amaal yi may def ci sama biir dund ci, wa mamaati, ak sama faatu, loolu lépp na nga déclaré ne loolu Yàlla ko moom, lillahi rabbil alamin, maanaam Yàlla mi nga xam ne mooy borom bi ne fi ñoo moom loolu, waaye yoonu kenn nekku ci. Julli, sag julli, say jaamu Yàlla, sag dund, sag dee, loolu lillahi rabbil alamin, la sharika lahu. Googu mu àggale aay bi mooy wane ne kon yoonu kenn nekku ci, ndax yooyu ay ibadaat la yoo xam ne day delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa bi dalika, lii kat umirtu, wa bi dalika, ci lii umirtu, wa umirtu bi dalik, maanaam lii kat lañ ma digal. Wa umirtu dañ ko binaa lil majhul, waaye kenn ko na xam ne fa jëruñu wax binaa lil majhul, mboolem nuxaat yi bañ binaa lil majhul, looloo tax ñu di ko bañ, ndax léeg-léeg du nekk majhul, maalum lay doon. Ah, ki ko digal kenn ko ne xam na ko Yàlla la. Wa bi dalika umirtu, maanaam loolu lañ ma digal, mooy lan? Ma déclaré ne salaati, nusuki, mahyaay, mamaati lillahi rabbil alamin. Wa bi dalika umirtu. Su ko defee nag maanaa dëgg la naam, xëy na ci xeet wi dana am ñu ñëw ñoo xam ne fii lii ma gëm nii danañ ko gëm, waaye bu baax itam ma njëkk leen koo gëm man, wa ana awwalul muslimin min ummati.
Keneen koo gëm ci sama xeet yi, man maa la ko njëkk gëm, ndax man lañ ko njëkk a digal. Ndigal lu nekk kañ ko njëkk a digal, kookaa koy njëkk a gëm ñi ca def, surtout ki nga xam ne fii moo nekk ci kaw bopp xeet yi, mu yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon la sharika lahu wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Loolu mooy wane ne kon jaam bi ndekete dundam gi yëpp Yàlla ko moom, mu jeex xalaas. Dundam gi yëpp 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 Yàlla moo ko moom. Borom bi subhanahu wa taala moom dund gi, amul lenn lu ci wax ne ci war a setti muy dem feneen, ndax ibada moo nu fi doon ibada. Te ibada baat la boo xam ne ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llah wa yardaahu min al a'mal as-saliha, dégg nga, min al a'mal al batina wa zahira. Baat la bu yaatu yaatu, kenn du ko takk ci ay jullee ki woor ak yu demee noonu. Ibada gën naa yaatu loolu. Bépp xaraka, bépp xaraka, bépp xaraka, bépp yëngatu booy def boo xam ne si dafa jëm ci borom bi subhanahu wa taala rek, même bu fekkoon dafa jëm ci àddina te nga yéene ko sox, day delluwaat ci li nga xam ne mooy ibada. Ndax dañuy xam ne doomu aadama ki gën ci doomu aadama mooy ko xam ne ay aadaatam yëpp da ko soppali ay ibadaat. Mën ngaa fexe ba say nelaw soppali ko ibada, mën ngaa fexe say naan, say lekk yëpp mën naa nekk, bu fekkee ne sa yéene rafet na, sa yéene rafet na, mën naa nekk ibada. Waaye ki yées itam mooy ko xam ne daa far soppali ibadam ay aadaat, nga xam day julli noonu rek, bi ma annahu ra'a naasa yusalluna, raaytu inna naasa yafaluna kama raaytu naasa yafaluna, defe naa afalu inna naasa yabuduna. Mooy ko xam ne daanaka li muy def lépp ci alaaw ci aada la koy def, maanaam ci kaw aada la koy def rek, waaye teewlootu ci dara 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 dara. Te ku teewluwut sa jaam Yàlla, loolu na ci dugg. Ba gisee julli dañ koo duy ci ay barab yu bokkut. Masalan tey ji boo jàngee Fatiha, xanaa boo teewlu lu bon bon, boo ñëwee boo ne subhaana rabbiyal azim, war a teewlu moom nga teewlu subhaana rabbiyal azim. Bu fekkee Fatiha la, boo subhaana rabbiyal a'la bokkuñu ko. Maanaam fenn fu ca nekk tanwiix gi nekk ci biir julli boo ko seetloo, rabbana wa lakal hamdu, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, taaye yooyu yëpp benn bokku ci. Xanaa boo ci tee bu xanaa yëpp yëpp ngar la rek benn teewloo ci lool. Tanwiix gi loolu leen si jublu, mooy nit ki man di bàyyi xel borom subhanahu wa taala. Qul a gayra Allahi abgi rabban, laaj leen loolu. Qul na nga wax ne a gayra Allahi, ndax man ku dul Yàlla abgi laay sàkku mu nekk rabban di sama borom. Loolu ko lool ndax nit dana ko def? A gayra Allahi a abgi rabban gayra allah. Waaw, ndax man damay wut ab rab koo xam ne sama borom lay doon te du Yàlla. Te kooku boo ko wutee ba àggal, boo nee kuy boromam rek nga delluwaat ci sa borom. Huwa rabbu kulli shay, ndax mboolem yi nga fi gis yëpp ma ay marbu ay maanaam marbubuun yëpp borom bee leen yilif, maanaam lenn lu nekk Yàllaa ko moom. Kon nag ci Yàlla moomaat bul ci jël kuy doon sa rabbu, du malaayika, du yonent, du kenn. Wala yaamurukum an tattaxidul malaikata wan nabiyina arbaban min dunillah wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Ndax kon damay wut a abgi, qul a gayra Allahi abgi rabban, ndax maanaa damay sàkku ku dul Yàlla mu nekk sama rabbu, te Yàlla moom huwa, te moom Yàlla rabbu kulli shay, maanaam moom lépp nga xam ne rububi goog Yàlla gi day dox, day daw ci lépp. Rububi goog Yàlla gi day daw ci lépp, mooy màggal nit ki, di ko wërsëgal, di ko dundal, di ko rey. Mooy kooku nga nar a def rabbu. Maana bu dee doj woo itam kadalika marbub la, dañ koo yilif, mu borom moo ko moom. Moo tax Ibrahima doon wax na ataabuduuna ma tanxituun, da ngeen di jaamu lu ngeen di yetta, lu mu ci teg wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Mooy yéen yi ngeen di jaamu daa am ko ko moom, daa am ku ko bind, maanaam daa am ku ko bind. Kon léegi suba duutu jaadooti maxluq, kenn du ko jaamu, maxluq kenn du ko jaamu, xaaliq la ñuy jaamu. Wala taksibu kullu nafsin illa alayha, amul benn bakkan boo xam ne dana fàggu dara lu ko moy. Olof nee na lu waay rendi ci loxoom lay nacc, mooy bakkan bu mu mën a doon amut lu muy fàggu lu génn bakkan bi, lu waay jëf boppam de olof dana ko wax. Wala taksibu, fàgguwul kullu nafsin illa alayha, lu dul loo xam ne ci kawam rek génn ko de. Doo def sa bakkaar ñu di ko bindal sa baay, mbaa nga def sa bakkaar naan nañ ko bindal kële, déedéet. Maanaam wa ma yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi, loolu la Yàlla wax. Ku fi fàggu bakkaar sa bopp rek nga ko fàggoon. Comme ni nga xamee ne maanaam ma yaamal soo wa ma yaamal soo def naa wa ma yaamal soo wa ma yaamal soo yujza bi, wa ma yaamal la wa ma yaamal soo ay yujza bihi. Waaw, ma yaamal soo an yujza bihi, kon mi ngi noonu. Waaw, ma laysa bi amaniikum wala amaani ahli kitaab, ma yaamal soo an yujza bihi. Ku def daal, képp ku def soo an daal yujza bihi. Aïcha mas naa tiit ci aaya boobu, loolu mooy ma yaamal soo an yujza bihi. Ba sallallahu alayhi wasallam doon ko defal naan ko lépp loo xam ne si julli bi da ko yëg mu nekk xusn wala mu nekk diiq wala yu demee noonu yëpp, suñu borom da ciy far ay ndax aaya ba daa yaatu lool, mooy bàyyiwuñ dara, lépp lañuy wax fa muy ngeen fa ma ya'mal misqaala daratin xayran yarahu rek, waaye wa ma ya'mal misqaala daratin sharran yarahu, nga xam ne lépp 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 dañ koy bind. Bu dee xayr yi lépp lañuy boole dajale ko, Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Lu du loolu la borom bi wax, wa kullu sagirin wa kabir mustatar. Lu ndaw la ak lu mag la lépp dañ koy bind. Moo tax gaaña am problème ak seen téere ba naan maa li hadal kitab moom laa yugaadiru sagira wala kabira illa ahsaha wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaban. Waaye nag teewut borom bi di far kem li nga xam ne fii mooy tuubu nit ki ñuy far, muy def ñuy muy tuub ñuy effacé, wala sax maanaam mu xëy siburu su metti daaneel ko, maanaam ñu effacé lu bëri. Rasulullah masaan seet su ko wéradi ni danaan tahurun insha allah. Saa bu masaa wéradi ku seet su ko wéradi naan tahurun insha allah, lu mu jur mooy maa lii nii bala laa bàyyi rek jël ci yow ay bàkkaar yu bëree bëree bëri. Rasulullah sallam kenn ku ne xam ne kaana yuu'ak kama yuu'aku rajulaani minna, maanaam bu masaan siburu day jël siburu sëñ bi ak sëñ bi dégg boole ko, siburu yi ñaari nit lay siburu moom sallallahu alayhi wasallam. Benn bis ba dafa siburu su méttee métt, am benn saxaaba laaj ko ne ko waa yow te siburu su métti ne de, mu ne ko damay siburu comme ni ñaari nit, maanaam tàngooru ñaari nit lay jël man. Waa ji ne ko xanaa kon dañ la koy dubleel ci ay xasana, mu ne ko waaw mu koy dubleel. Moo tax wérade moo daan gën a métti wérade keneen ku mën a doon. Waaye kon li ñu bëgg a wax mooy man amila saalihan fa li nafsi, lu waaye def daal ak bu dee lu baax génnu la yow sa jëm bopp, day dellusiwaat ci sa bopp, bu dee safaan bi itam génn la maanaam. Loolu tax moom la firee aaya bi ci wala taziru waaziratun wizra uxra. Maanaam benn bakkan buy gàddu bakkaaru moroom amut, benn bakkan buy gàddu bakkaaru moroom amut. Loolu defe naa ci la ñuy jële xadis bi nga xam ne Aïcha radiyallahu anha da ko nanguutoon a saxal, muy xadis ba naan néew bi, dégg nga, néew bi maanaam dañ koy duma ci bi bukkaayu ahli yi, maanaam nit ki buñ ko suulee waa këram di ko jooy di ko yuuxoo ca kër ga, dañ koy duma ca bàmmeel ba ngir jooy waa këram. Aïcha ni déedéet, loolu dafa dàqonteeg maanaam zahirul Quran, ndax alquran dane wala taziru waaziratun wizra uxra, kon nuñ koy duma? Ñu ne foofu tafsil bi rek moo fi nekk, mooy su fekkee ne moom moo dénkaane woon nañ ma jooy, ndax am na ñu ko daan def ñoo xam ne si maanaam comme ñoom ay borom pouvoir lañ, te it mu niin noonu rek ñu suul leen noonu rek day kii nañ leen jooy. Ida ana mittu fan'ini bi ma ana ahluhu wa shuqi alayya aljaba yamnata ma'badi, maanaam nañ ma jooy, nañ ma déclaré ndax maa génn àddina. Suba loolu moom maanaam bu néew boobu inna dalika al mayit la yu'adhabu bi bukaay ahli alayhi, néew boobu def na ko duma ci waa këram yooyu nga xam ne ñoo koy jooy. Waaye bu dul loolu moom kenn ku ne xam ne wala taziru waazira wizra uxraa, nit ki du def fii ab bàkkaaram ñu jël yan ko ca def, wala ëllëg yomal xam ñuy dóor doom jinaa ko sa baay defoon nangam, afa tuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun wala afa tuhlikuna bima fa'ala as-sufahaa'u minna. Déedéet. Kon mi ngi noonu, wala taziru waazira, bu kenn taqal kenn, kenn ku nekk loo def ci sa morom lay yem, mi ngi noonu. Loolu mooy ak maandu ci Yàlla. Summa ila rabbikum marji'ukum, yéen ñëpp ci seen borom lañ leen di delloo. Xam nga summa ila rabbikum marji'ukum mënoon ne summa marji'ukum ila rabbikum, maanaam jiital mubtada mi indi xabar ji, waaye dañ laa bëgg a xamal ne amul jàdd, amul jàddi, yéen ñëpp ila rabbikum marji'ukum, maanaam jàdd amut. Mooy dañoo xasru, ñun ñëpp ci Yàlla lañ la ñuy delloo. Ilayhi marji'ukum jami'an, suratu Hud, ilayhi marji'ukum jami'an. Kadalik loolu la waxaat fii, summa ila rabbikum aw suddatun yudaa ilayha al ajfala. Dégg nga, maanaam am na ko naan maanaam maa yashuddu bi zim'iha minha afidun an asal mustawridi, borom daaliya ba mu misaal nee na da aw maa yashuddu bi zim'iha minha afilun an asal mustawridi, maanaam dafa xaw niroog misaal mi rek, mooy buñ jiitalee benn femme boo xam ne si dafa jiital ay gileem, ñu bëgg ñu naan ci ndox sàngam te menn mboccoor du jàdd, ndax mi ngi yetam bu bëgg a jàdd rek mu daan lay kiyaat ba ñëpp dañuy rot. Loolu mooy maanaam buñ xas dugal ci bàmmeel rek da la war ci sa borom nga jëm, kuñ xas fekk jëmale ci maanaam sa borom nga jëm itam, maanaam amu jadd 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 jaddat amul. Summa ila rabbikum marji'ukum, bu ngeen delloo ci seen borom, fa yunabbi'ukum, mu xibaar leen bi ma kuntum fihi taxtalifuun, li nga xam ne ngeen ci amoon ak wuute, sun borom subhanahu wa taala fatwa leen ci wala mu gindi leen ci boo xibaar leen. Borom bi ne wa huwa alladi jaalakum xalaifa al ardi, Yàlla moo leen def xalaifa al ardi. Xalaif jamu xalifa la, mooy da ngeen fee toogandi rek, da ngeen fee toogandi, kama anshaakum min zurriyati qawmin axarin, waxoon nañ ci ginnaaw. Mooy am na ñeneen ñu leen jiitu woon ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, suñ borom subhanahu wa taala jële leen fi ba noppi nag daal leen fi indi di xool ba xam nu ngeen di def. Xam nga kër gii masalan mën naa am sax am na ñu fi mosoon dëkk, mën naa la ma xaala jombut fii nii ñu nekk nii, mën naa am Am nañu fi mosoon dëkk. Waykat ba nee na wati xafifil wat a maa ara, dégg nga, adimal ardi illa min tilkumul ajsaadi, moo juumut. Nee na defal ndànk ni ngay doxee ci kaw suuf si, defal ndànk de, man damaa jàpp ne déndu suuf si sax ay bàmmeel la maanaam. Ndax xool ba aadama ak léegi ñaata qurun ñoo fi jaar, ñëpp dee maanaam. Est-ce que fii sax amul ñu fi dëkkoon maanaam ba fi mu toll fii ñu toog nekkut ay bàmmeel la, man naa nekk di laa ma xaala jombut. Kon Yàlla moonu def ñu wuutu ña ñu jiitu woon ngir mu xool nan la ñuy doxe, ngir mu xool nan la ñuy doxee. Da ngay dem surat Nahl, loolu la fa wax: summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'maluun. Mooy dañoo bëgg a xool nu ngeen di doxe, ndax su fekkee dañoo duma woon aw xeetu fi newoon ngir weddi bu ñu weddi woon seen yonent, yéen ngeen ñëw wuutu fi xeet woowu, subaa war ngeen a xam bu baax a baax nu ngeen di doxe ci kaw, ndax da ngeen di dëggal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yéen, wala da ngeen koy weddi. Kon huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ard, Yàlla moo nu wuutal ci suuf, Yàlla moo nu wuutal. Kon kenn ku nekk na jàpp ne man lan la, xalifa la, sëñ bi xalifa la, xalifatullahi fil ardi, moom dafay wuutu Yàlla ci kaw suuf, lu Yàlla war a doxal ci kaw suuf. Xam Yàlla moom baat bi xalifa mooy ku fi nekkut moom, bu dee ci doomu aadama bu ñu ko jëfandikoo moom xaqiqatan lay doon, moom mooy dafay newut keneen wutu ko. Waaye bu dee ci Yàlla moom mooy maanaam xalifa la ngir tanfiis awamirillah, ndigali Yàlla yi mu mën koo wéyal, santaane Yàlla yi mu mën koo doxal ci kaw suuf, mën koo fexe ba mu àgg ci doomu aadama. Baadukum lenn ci yéen fawqa baadin ci kaw ña ca def darajaatin ci ay daraja, maanaam loolu lu leer la. Mooy Yàlla bi mu bindee ba noppi da kenn ku ci tolloog sa moroom amut, ci wàllu wërsëg, ci wàllu guddaay, ci wàllu njoolaay, ci wàllu xeefaay, ci wàllu dara amul. War a faa baax fi ne ki la xas sut, maanaam amul fenn foo mën a dem ci àddina foo xam ne si dana fa mën a yokkul sa taxawaay ngir ngeen tolloo. Ki nga xam ne da la daa gàtt itam kadalik bay ba mu muñ loolu rek, ah waaye amul fu ñu yokkee njoolaay, njoolaay gi itam amul fu ñu koy wàññee, dégg nga. Bu dee wàllu wërsëg itam kadalik, ku la xas ëppale ëppale na la, ki la xas ëppale ëppale na la. Côté wërsëg moom bokk na ci yi gën a wane ne maanaam suñu borom ndekete mooy doxal ci kaw suuf si, ndax itam kenn bëggul ko la raw xanaa am déet. Maanaam fama alladina fuddilu bi raddi wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Day gis koo xam ne fii day juddu yàgg fi lool, am fi lu mat ay téeméeri at, néegum ñax rek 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 daanaka moom la am. Am ku ñëw amagu fi maanaa lu mat 20 at la commencé liggéey, tabax loo xam ne fii bu taxawee foofa noonu bay joxar bi ko day tiim waa jooju borom néegu ñax boobu nga xam ne am na fi téeméeri at maanaa. Ah, loolu mooy wax ne mooy wa rafaa ba'dakum fawqa ba'd darajaat. Ñee nga gis leen maanaam ñu jël sareet ba def ca rakkal ba mu fees di dàq kee moom maanaam rakkal sax bu laalee oto mu defe ne dañ ko yëpp ila axiri. Loolu du ci cooba, maa ni ku yëwut rek mooy defe ne yooyu noonu ci kéem la. Boo gisee kii itam di yenuloo kiib saako taxaw di xool ba xam yi yóbbu nañ saako yam déet, te ñooñu ëpp ko doole foofu. Li yattaxida baaduhum baadan suxriya, dégg nga, nga xam ne fii maanaam fer yu rëy rëy nga taxaw, nga xam ne yow da ngay solu doo dara laal la ci gaañ, ñoom ñooy futteeku fas yéene yenu lépp, dégg nga, te ngeen di ay nit doomu aadama. Loolu mooy wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajaat, te loolu leen maanaam Yàlla moo def loolu. Moo tax mag ma nee woon ne bañuma ko ma weesu, waaye bëgg naa ko ma weesu di ma geesu. Xaay da boobu xam nañ ko xanaa, bañuma ko ma weesu, ndax li tax ñu lay weesu du ci yow, Yàlla koy def, waaye ko weesu na ma geesu ba ko weesu na ko geesu, dégg nga. Loolu mi ngi noonu, ñi weesoo nañuy geesoo rek bu xalaas mu jeex, bu ko defee tawaasun daal di am. Moo tax ne wa maa lakum allaa tunfiqu fi sabilillah wa lillahi miraasu samaawaati wal ard ila axiri. Aayat yi yëpp day wane ne doomu aadama ci boppam lay tax mu raw moroomam doomu aadamam du ci moom. Moo tax Yàlla bañ maanaam muxtaal ak faxuur, inna Allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Puukareewu ndamu nii laa mel nangam ak nangam, jàmbaar laa ila yooyu Yàlla koy bañ, parce que jàmbaar nag maanaam ku ñu am ndimbalu Yàlla rek am. Nee ñu seen Xaadir daan wax loolu, xawma jàmbaar man, ku am ndimbalul Yàlla laa xam. Saxe jàmbaar amut, ku am ndimbalu Yàlla rek am, ku Yàlla dimbali rek. Wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajaat liyabluwakum fii ma aataakum. Loolu nag Yàlla daf koo def ngir nattu leen ci lim leen jox. Est-ce que borom alal ji dana bàyyi wala xel ki ñàkk? Est-ce que ki ñàkk dana muñ? Xam nga fa amal insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akrama. Doomu aadama bu fekkee ne Yàlla da ko ne ida mabtalaahu, xam nga ku ñuy nattu nga ku ñuy nattu moom mu naan akramani. Ida mabtalaahu rabbuhu, bu doomu aadama bu ko Yàlla nattoo di ko xool ba xam nu muy doxalee, fa akramahu, Yàlla teral ko, wa naamahu, defal ko xéewal. Ah, du wax ibtalaani rabbi de, Lu mel ne maanaa jëmm jëlee ca suuratu Namli ba affaire ba ñëwee, maanaa falammaa ra'aahu mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi lujrafu liyabluwani a ashkuru am akfur. Kooku moom xam na affaire bi nu mu demee dëgg-dëgg. Moo tax Zul Qarnayn itam ba ko gaañu ne ko maanaa danoo bëggoon nga dimbale nu, ij'al baynanaa wa baynahum radman. Dégg nga gaañooñu muy Yaajuuj ak Maajuuj, mu ne fa a'inuni bi quwwa aj'al baynakum wa baynahum radman la am saddan, ah radman. Maanaam ba mu defee ba mu lijjantee ba fexe ba dugal leen ci mburngal moo xam ne mënuñoo lijjanti, maanaam ba génn ko, lu mu jox qaala hada rahmatu min rabbi, qaala hada rahma min rabbi, sama kàttan geeg seen kàttan yeeg yëpp génn na. Qaala hada min rahmatu min rabbi fa idaa jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Dëgg la naam def nañ ko nii ba gaa ñi mënuñoo génn, mais bu sama wa'du rabbi ñëwee su boobaa foofu day daal di mel ne pënd, gaa ñu mën a génn, mu Yaajuuj wa Maajuuj yooyu nga xam dañ leen tëj ci barab sàngam. Kon doomu aadama bu ko Yàlla nattoo di xool ba xam dana muñ wala du muñ, wala dana sant Yàlla wala du sant Yàlla, moom mu bëgg a jàpp ne akramani. Wa amma ida mabtalaahu, niki noonu bu ko nattoo fa qadara alay rizqahu, xatal buntu wërsëgam, nga xam ne maanaa dana damaa njig jige, wala mu naan dégg nga man damaa ñàkk sens. Xaw léegi doomu aadama man damaa ñàkk sens, te law ñàkkoo sens dañ leen nattu rek. Wa amma ida fa qadara, qadara mooy fa dayaqa alay rizqahu, wërsëgam daa xat lool, gaa ngi dañuy am lu yaatu, moom muy am lu tuuti. Fa yaqulu rabbi ahanan, mu ne Yàlla damaa doyadil. Yaqulu rabbi ahanani, mu ne Yàlla da koo doyadil. Aw ci kenn kuñu ñaar ñëpp dañu di natt. Wa nabluukum bil xayri wa sharri, def naa noonu la, bi sharri wal xayri fitna, gis nga mi ngi noonu, wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna, maanaam def na nattoo ci xayru, def na nattoo ci sharri itam, waaye lépp maanaam ibtilaa rek, dañuy xool jaam bi ba xam su ko Yàlla joxe wërsëg nu muy def ak su ko Yàlla joxe la ca des nu muy def, maanaam bu ko nattoo nu muy def. Borom bi ne inna rabbaka, sa borom de yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sari'ul iqaab, ku gaawi duma la, ku gaawi duma la. Maanaam xam nga léegi gis duma yu yeex, dégg nga, ndax ka ngay duma da nga ko mënul dara, ndax duma yi du gaaw. Waaye sa borom sari'ul iqaab, ku gaawi duma la. Waaye itam wa innahu la gafurur rahim. Kon day mel ne dañoo boole ci aaya bi diggante taxwiif, ragaloo jaam bi, maanaam dañuy alxawf wa raja. Ndax bu ne inna rabbaka sari'ul iqaab, luy ñëw foofu raja wala xawf? Alxawf. Wa innahu la gafurur rahim, raja mën a ñëw. Moo tax raja maanaa moo oto ku xaman ci yéen ma loolu ñu dugal muy dem lu mu doon, ah moo li yokk lan bi waay, vitesse. Vitesse yi mooy ar raja, frein yi mooy lan? Xawf. Frein yi mooy xawf. Saa boo xamee ne dem nga bi waaj a tàbbi ci ab musiba rek, da sa xel nekk ci wa inna rabbaka, dégg nga, sari'ul iqab, wala nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim wa ana azabi wal azabul alim. Foofu moom da ngay frein taxaw. Moo tax doo maxaarim yi doo ko sóobu, maanaam maxaarim yi doo su toxlu maxaarim yi, ndax da ngay frein. Waaye tam bu fekkee ne maxaarim yi jàll na, nga daal di def vitesse pour mën a dem ci Yàlla santaane. Mooy yim di ayatu raja yi bari na lool. Saari'u ila maxfira min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rasulihi dalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Ala kulli xaalin, borom bi day boole diggante ragalloo jaam bi ak itam bañ koo naaguloo, di ko bàyyi itam mu mën a yaakaar bu baax a baax. Xam nga aaya bi fii dafa jiital luy ragalloo, daat ci sësale luy wane ne ku bari njéggal la. Innahu wa innahu la xafuur mooy ku bari njéggal la, rahim ku bari yërmande la itam. Waaye beneen barab safaan ba la def, mooy bi mu ne nabi ibadi anni anal xafuur, xam foofu loolu la fa jiital, maanaam foofu luy wane yaakaar moo fa la jiital, mu soo caa teg ne wa ana azabi wal azabul alim.